Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se.
Sa Thiès, le fils de Double Less. Oh. Le face to face. La ilaha illallah. Maa la wax lii. Regardez-moi ces deux champions. Xoolal ma Sa Thiès. Regardez le de haut en bas. Ngeen xam ni c'est un superbe athlète. Un jeune machallah bien préparé. Nga xool kanam gi xam ne liggéey na pour combat bi. Jox ma Eumeu Sène, borom Tay Shinger, de bas en haut. Nga xool ko, xool sa musculature, xool également son visage, nga xam ni kii machallah il a une bonne hygiène de vie, il a de la force. Oh, am na lu mu bëgg. Loolu moom kenn waxaale wu ko. Ce sont deux athlètes bien préparés, deux champions. L'expérience de Eumeu Sène, la jeunesse de Sa Thiès. Eumeu Sène dugg fi nga xam ne moo di kër suñu papa Double Less, daan deux fois magu kii, dugg Géejawaay daan fa Lac de Guiers numéro 2. Mu ñëw nag kii di Sa Thiès ni ko stop, dama bëgg nga taxaw. Li nga defoon sama mag dama koy furli, li nga def Lac de Guiers dama koy furli, la nga defoon Géejawaay dama bëgg a feral seeni rangoñ. Waaye Eumeu Sène ni man Pikine ñoo ma yónni, te Pikine su ma yoree seen drapeau xamewuma janj ak joor, je deviens un lion, je souffre pour sourire, n'est-ce pas? Ñoom ñaar la. Ayca, le face to face, le grand combat, le 5. Oh, Eumeu Sène, ce combat, ñu bàyyi la nga nuyoo soog a ñëw ci combat bi, l'importance de ce combat pour ta carrière. Ayca Eumeu.
Bon, asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal gi yëpp, Yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu sama mbokk Pikine waa yëpp, waa Pikine fa ma juddoo, yar fa, màggee fa. Di nuyu mbaaw gu ma dëkk. Di nuyu sama mbokk séeréer yi bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit si suma wàllu yaay, muy suma mbokk joolaa yi, waa Casamance, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Di yokk di ñaanal Sénégal, Yàlla fi jàmm yàgg. Di nuyu nag suma rakk tamit Sa Thiès. Ok, di nuyu tamit champion yi fi nekk ñëpp, ah, ku ci nekk ci turam ak santam. Aziz, ñu ngi lay nuyu bu baax, waaw, yu jàmbaar nga. Du nuyu Baye, du nuyu Moussa Sy ak Khadim Ngom. Maa ngi nuyu Moussa Sy, jàmbaar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Aliou, waaw, bu Grand Dakar, du nuyu Landiang, Ibou Sy, waaw, gars yi ma àndal yëpp, ñoom rateele gars yi, maa ngi nuyu suma rakk yi, ah, jàmbaar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sa Thiès, ñu bàyyi la nga nuyoo yow tamit balaa ñuy dugg ci waxtaan bi.
Waaw, gannaaw bu ñu musloo ci seytaane, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaarle àjjana.
Amiin.
Ñi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam. Di nuyu sama adversaire, di nuyu bàyyi promoteur bi Aziz ak ñi fi nekk ñëpp, ku lim juum. Di nuyu sama mbokk mbër yëpp aussi, di nuyu comme ni nga ko waxee rek suñu bet nga xamante ne moo sama soore baay.
Lonase.
Lonase la. Waaw, kon nag ñu ngi leen di encouragé bu baax, di wax tam ñu gën cee jàpp rek, parce que làmb tamit lii lañ soxla. Waaw, di nuyu sama adversaire, sama mag Eumeu Sène, di ko ñaan a jàmm aussi, ñu dem ci le 5, Yàlla may ma ci ndam ci barke Alxuraan.
Li ma jaaxal mooy
Daa am benn message mu bëgg a jàllale, ah.
Acca, ñëwal.
Voilà, maa ngi nuyu tamit aussi Khady Traza bu baax, di wax gars yi ñu Waajal le 8 mars bi.
Waaw, le 8 mars.
Waaw, xam nga.
Bés bi ñu jagleel jigéen ñi.
Exactly.
Dafa am solo.
Exactly.
Dafa am solo.
Waaw, xam nga, di nuyu tamit aussi station bu ma def maa xarit Raza muy Hamad.
Bien sûr.
Waaw, social, Hamad social. Ñu ngi koy dooree ci IASO, ci militaire yi.
Le 8 mars lay Mooy bi ngay def at bu nekk.
Wala 8 mars, waaw, di Exactly, waaw, mooy def at bu nekk. Le 8 mars bi moom IASO lañ ko bëgg a defee.
Moom ngeen ko
Ñi am problème mu rein ak ñi am problème mu Jigéen ñi am problème mu, waaw, cancer de sein.
Macha Allah.
Waaw, xam nga man jigéen ñi
Cancer baa ngi def ay ravage yu bari.
Exactly, noonu demee. Te man jigéen ñi samay xarit lañ.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñooy suñu yaay.
Mais man damay dégg toujours, Malick, le mot grand frère, petit frère day ñëw. Respect boobu, le mot grand frère, petit frère mi ngi dox ba tey nii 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 ba nii nii, à presque un mois et demi du combat, ba léegi le mot grand frère, le mot petit frère ba léegi mi ngi ñëw. Te am na ci ñoo xam ne sax ça sonne mal à leur oreille. Waaw, mag rakk day ñëw toujours quoi. Man loolu daf ma xaw a xaw ma lan la quoi.
Waaw, parce que magam rek laay doon te moom laay mos a doon. Te suma rakk lay doon te sama rakk rek lay mos a doon.
Waaye sa adversaire la te sa adversaire lay doon.
Waaw, loolu la quoi, lamb la, sport la. Loolu la, fair play quoi.
Alors tàkkusaan bu nekk am nga ko fi, combat bu metti bu nekk bëre nga ko, champion yi fi gën a dere yépp daje nga ak ñoom. Tey jii nga war a daje ak Sa Thiès. Est-ce que motivation bi nga amoon bi ngay bëre ak magam Balla Gaye moom nga am ba léegi? Est-ce que motivation ba ngay bëree Gris Bordeaux moom nga am ba léegi? Est-ce que hargne ak détermination ak fugg ba nga amoon ba ngay bëre ak Bombardier moom nga am ba léegi? Ba ngay bëre ak Lac de Guiers, est-ce que rage de vaincre boobu noonu ba ma la fekkee France, man ak yow ñu taxawaalu fa nga xam ne fa la Paris Saint-Germain di entraîner, man ak yow ñu dem, nga nekk ci ay loxo, may gis ci yow rage de vaincre bu extraordinaire, est-ce que motivation boobu moom la Eumeu am ba léegi? Est-ce que détermination boobu moom la am ba léegi? Est-ce que rage de vaincre boobu moom la am ba léegi bu jàkkaarloo ak Sa Thiès bi?
Waaw, loolu moo fi bàyyi ba léegi. Waaw, doomu gaynde du jur muus. Waaw, loolu moo fi bàyyi ba léegi. Man séeréer laa ak joolaa, comprendre nga? Waaw, noonu la demee, loolu moo fi téye ba léegi. Merci.
Sa Thiès.
Ça.
Le mot mag ak rakk day ñëw boobu.
Nee na day ñëw toujours sa diggante ak moom.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, ah, du musa dañ. Waaw, l'essentiel bar bi sifflé daal, ku mën sa morom duma, ku mën sa morom daal. Mais maa ngi ñaan Yàlla jël bi yëpp nekk sama kaw, parce que aw ma droit maa ngi ko de respect ko. Combat bi lenn rek laa am droit, ñëw bëre, fekk ko daan, seeti leneen. Ma koy mala moom, ma ànd ak Yàlla. Man Yàlla rek laa àndal, lu ma Yàlla jagleel ma jël ko, waaye ndam laa ci gëm.
Combat bi dafa am lu mu représenté également ci yow, parce que au-delà de Sa Thiès mi nga xam ne dafa am plan de carrière am, dafa am lu mu war a bind ci histoire làmb, am na lu nga xam ne kii def na ko sa mag, defaat ko ko. Est-ce que loolu bokk na ci li nga war a bërewaat? Est-ce que bokk na ci li nga war a bërewaale dugg gi mu dugg Géejawaay, daan fa ñaari mbër, nga war a jël yow seen revanche devant Eumeu Sène?
Malick, li fi li passé yëpp nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla. Mënumaa yenu yi ngeen yi wax nii yëpp, duma ko bëriwaale.
Loo yenu?
Sama gëm-gëm lay bëriwaale. Parce que lu ma góorgóorlu ba daan ko rek, yooyu dañ koy fàtte. Man kenn du ma jël sama bopp bi dama ko chargé loo xamante ni amul.
Pression ngay bañ ci làmb ji.
Jamais de la vie. Ku ma ko teg sama xajal la fële. Man xel mu dal lay demee. Maa ngi liggéey, maa ngi ànd ak samay mbokk, maa ngi ànd ak samay staff. Aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal. Yàlla rek laa gëm, Yàlla laa yaakaar. Lépp lu ma mën ngir am ci ndam, dinaa ko jéem, dinaa ko def. Sama mag la, munu ma ko, munu ma ci dara. Daf ma njëkk a judd. Su ma ko njëkkoon judd tam, bët yoo la may xoolee. Bu arbitre sifflé nag, diggante mag ak rakk lu bay dakk kur fa ña fay dakk ay mbot ak xaatar ba caxabal ak xaat yeneen ak yooyu. Yaa ma gën a xam ndax mag bu saay saay.
Muus mi ne xaw ma lu ko booree ci po bi. Nga ni bu arbitre génnee seen diggante.
Dinañ jëflante moom. Ku ko xam xam ma. Du combat buy match nul.
Am nee na du combat buy match nul.
Waaw, loolu mu wax moom amateur yi xam.
Engagement la bu mu jël.
Non, Sa Thiès kay ku ne xam na ni bar bi sifflé mu ngi sa kaw. Waaw, loolu la combat bi kay.
Xam nga man ban problème laa am? Xam nga fan yee dafa am làmb ju fi amoon, ñu tudd ci baatu combine quoi, combine. Làmb ji, est-ce que du làmb ju ñuy lijjanti quoi? Parce que man xàmmeewu ma tey Eumeu Sène Xàmmeewu ma Sa Thiès, sama mag la, buñ ma chargé liiru li ngay bañ Eumeu Sène moom lay def, dëggal boppam, rayanteeg Sa Thiès. Mais fi làmb ji jëm nii actuellement, neexalante beeg raayante beeg, te Eumeu Sène lii la commencé woon digganteem ak Tapha Tine, te dernier face to face ba ca la fippu. Est-ce que lii ñu tàmbali danañ ko yeggali?
Non, làmb ji moom xëy na ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak sa gis-gis, mais ñi xam làmb dëgg, expert ñi xam làmb xam nañu combat bi du yomb. Foofu rek laa yem. Ñu xam làmb, ñu xamul nag mun nañu wax, mais ku xam ñaari mbër yi, xam làmb dëgg, du xam ni combat bi combat du gën nekk combat derby. Ok.
Wax ji daa farankulaay moom li muy wax rek laa ci ñëwaat. Da nga yow da ngay provoqué, da ngay provoqué. Dama déglu sa wax bu baax a baax, du benn yoon du ñaari yoon, da nga ciy insisté comme si que yaay ko sëb wala yaay saafa. Man nu mu ñëwee baax na, mais nu ma ñëwee rek baax na. Pare naa, maa ngi ñaan Yàlla ànd ak moom, Yàlla may ma ndam. Je suis prêt ci tous les plans. Mais man sañ naa taxaw bëdul sax bàyyi bu ma fayul sax, man war naa taxaw fi ñooy wax waxi commune. Asgor moomul wax jooju sax, dañ ko wax keneen mais pas ñun.
Jërëjëf Sa Thiès. Est-ce que mën nañ xaar Sa Thiès bi nga xamante ni moom la ñu gisoon contre Reug Reug? Sa Thiès du bàyyi, ndax dina bàyyi yoonam? Arbitre bi siffle, combat bi sa combat la, yow yaa ko soxla. Combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu ci sa carrière. Mën nañu wax ni combat bi c'est le combat de ta carrière. Est-ce que arbitre bu génnee sa diggante ak Eumeu Sène, yaay def lépp, yaay jëli, parce que yow yaa soxla? Grand contre petit la. Bi ci des mooy Eumeu Sène, est-ce que mën nañ xaar Eumeu Sène, arbitre bi sifflé, ñu gis Eumeu Sène bi bëri woon ak Tapha Tine, parce que bëre bi nga indil Tapha Tine, arbitre sifflé, nga xeex, nga bëre sa diggante ak Sa Thiès, wala da ngay taxaw déglu ko parce que moom moo soxla, wala da ngay taxaw xaar?
Wala Eumeu ba bëri woon ak Gris Bordeaux, man daal boobu laa namm.
Est-ce que mën nañ xaar loolu?
Sa Thiès nee na booboo neex.
Oui, loolu Sa Thiès nee na booboo neex. Est-ce que mën nañ xaar Eumeu Sène, arbitre bi génn sa diggante ak Sa Thiès, nga fital jaar xeex ak xale bi, bëri ak xale bi? Bu diñ toll nii, Sa Thiès ku naqaree dëkkul, ndax bu dee doole ji mi ngi fi, bu dee bëri bi mi ngi fi, te am na rapidité bi, te moom moom yaram sàpp.
Waaw, man làmb moom lu mu laaj rek, waaw, ci jour ji rek la ñuy xool lu mu laaj ñu jox ko ko, loolu kese la. Waaw, ci jour ji rek, déggoo lu mu la wax, làmb ci jour ji du fay xew, fa lay xewee. Bu ñëwee lu làmb ji laaj rek ñu jox ko, incha Allah.
Li ma gëm mooy dina neex, dóor dina ci am, bëri dina ci am, jël bu leer. Maa wut si mais ñaa ñëpp a soxla, lu leer laay def. Déggoo ma ne dinaa ñëw ci jàmm su ma ko Yàlla mayee, dinaa góorgóorlu, dinaa def la ma daan def, la ma daan def nag ba Yàlla may ma ndam ba ma yegg si fii. Ku ma ko changé loo dinaa la kët.
Am na solo, grand Lamine, maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp. Sa Thiès, ci yow laa njëkkee. Eumeu Sène, dama toog ak moom, mu gëmloo ma ne ma li ngay def ci làmb ñemewoo ko def ci jour ji. Mu ne arbitre nanguut a suuf ci seen nga danga la nga daan def ci làmb nga ñëw ci kawam, kenn du la ko conseillé. Sa Thiès, arbitre sifflé ne dagg na jéggi ci kaw Eumeu Sène, ndax loolu luñ mën a xaar la?
Boo ma tegaloo ñaari Eumeu Sène sañ ñaaru ko raw. Man moom jom, fulla, fayda. Sama papa loolu la ma digal. Dafa ne ma Sa Thiès.
Waaw.
Salif. Déggoo ma ne la bàyyi ñaari avance dañu war a jox.
Yàkkan?
Maa ngi moom mii.
Bu la joxee ñaari avance.
Yëpp dama ko war a yóbbu, suñu paree dañoo war a bëriwaat.
Da nga gëm ne Eumeu Sène mii bu arbitre sifflé la nga daan def mbëri ñi mën nga ko?
Lu ma gëmul ci Eumeu Sène du ma jël avance am, te bokkuma la avance sax, damay bàyyi làmb. Man sama ngëm-ngëm moom fi andi du yaa fuus.
Sa Thiès.
Moo ma may ndam nag, côté boobu dama ko ciy félicité bu baax a baax. Mais ñàkk jom ak ñàkk fi samay moroom yëpp maa ci gën a néew defet. Wax ji li muy bëri yëpp, kenn ku ci nekk am nga koo boot ngay wax lu la neex ci moom, mais kenn gënuma ci carrière ak palmarès. Loolu moom li ma gëm la.
Sa Thiès, Eumeu Sène gëmul ne.
Waxoon ngeen ko, waxoon ngeen li ngeen wax nii, waxoon ngeen ko sa sama combat bi passé.
Sa Thiès, Eumeu Sène mii gëmul ne li ngay def ci làmb di nga ko def ci kawam. Muy bëre bi Sa Thiès gëm.
Daal nañ ci yegg ak jàmm, yàlla nañ ci yegg ak jàmm rek. Maa ñaan Yàlla may ma.
Xaaral ma posé question benn Eumeu Sène. Eumeu Sène, yaakaar naa ne yàgg nañ la xam ci ndoxtu bëri, te sànq dañoo toogoon maag yow di waxtaan ci émission, nga ne ma Sa Thiès gaaw na loolu waaye melax la fi fekk. Eumeu Sène, li Sa Thiès daan def mbër yi, arbitre sifflé, Sa Thiès seere na Eumeu Sène, dox na ci ko Eumeu Sène, loolu la ci amateur yi mën a xaar?
Waaw, d'abord lu mel ni li ko tontu rek mooy non, waxuma la ne Sa Thiès ñemewul def lu muy def gars yi, loolu moom teguñu ko quoi.
Bu ko ñemee.
Voilà, non, anyway, garaawul.
Xam nga.
Waaw, ñëw ci loolu rek.
Jàmbaar.
Waaw.
Nit kenn ko changé mëninam. Moom boo kenn changé loo mëninam.
Yaa ngi xaar Sa Thiès ñëw lam def lam daan def bëri.
Non, pour làmb ji neex.
Waaw.
Bu kenn changé loo mëninam.
Bu Sa Thiès defee lam daan def bëri.
Waaw, champion la. Non, moom. Xam nga nit ku nekk ak sa stratégie lu mu tàmm def.
Bu fekkee ne Sa Thiès ñëw na def lam daan def mbëri, seere Eumeu Sène, percé Eumeu Sène, ñëw cherché bëri bi, lan loolu moo fa mën a am.
Waaw, nañu bàyyi bis bari incha Allah.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Léegi nag Malick, yaakaar naa ni kenn du wax Eumeu Sène wooteel.
Ino kaynak.